أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nee na almaqaamatu al ula, maqaama bu njëkk bi, assonaaniyatu, bay ko jëg Sonaan. Sonaan ak capital la sa Yaman. Nee nañ moom lay njëkk a sos ginnaaw mbënd ma. Moom mooy capital Yaman si jamono bi, Sanaa. Nee na xaddasa nett waxtaan na Alxaaris Ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam, qaala wax na ne la maqtaatu ba ma jógee xaariba ixtiraabi, jog rek tumuranke, wa ana at nii mu soril ma almatrabatu ñàkk ga anil atrabi wulis mas ga. Waaw, te waxat si la sànni bii si man tawaixu zamani, waaw, mbëmmi jamono yi, ila Sanaa Yaman, jëm si capital Yaman de. Xaaris mooy waxtaan, nee na jamono ba nga xamee ne waaw ñàkk naa, ñàkk sonal na ma lool ba mënatuma nekk ak samay maas, ma daal di jublu capital Yaman. Iqtaatu maanaam mooy joggi, maanaam tëb si kaw gëlëm. Xaariba nag mooy la gën a kawe sa daaba ga. Suñ ne xaarib kii, suñ ne waaw, suñ ne xaariba kulli shayin mooy la sa gën a kawe de. Moom nag dafa jël ñàkk def ko mii daaba. Mi ne bu nekkoon ne ñàkk daaba la, maa ngi sa fa sa gën a kawe de. Kon daan maa ngi ñàkk ñàkk nga xam ne tudd ko sax ëpp na de. Ba comme defee nag mënatuma nekk sama maas gi, ma daal di laxasu dem Yaman, dem Sanaa Yaman, mooy capital Yaman. Fa daxaltuha, ma dugg ko xaawiyal wifaadi, di aji féex ak mbuus, baadiyal infaadi, di aji feeñ si fëggu de. Nee na may dugg Yaman, jamono bu may dugg nag maa ngi sama mbuus gi amul dara. Waaw, sama gisee xamal ne dama gis rek xam ne kii nii dafa ñàkk. Waaw, nee na la amliku awma bulxatan ak yóbbul. Ba may dugg Yaman awma dara dara dara, yóbbulu ma dara, loxo neen laa duggaale ak Yaman. Wala ajidu awma fi jaraabi sama mbuus mudxatan ab saqar mi. Waaw, sama mbuus gi dara luñ mën a saqar mi nekkul fi de, maanaam luñ mën a lekk. Jamono jooju moom antuwut. Waaw, kii ni amul dara lu mën a lekk de. Fa tafaqtu, waaw, wala nga ne fa tafiqtu, ma commencé ajubu di dagg turuqaatiha ay yoonam, mislal haimi, comme aji gëlëm de. Ma commencé nag di wër mbedd Yaman yi, comme ça ni yow soo xiifee dugg si biir mbedd mi di wër kër yi. Waaw, man nag noonu laa leen wëree di wër mbedd Yaman yi rek. Waaw, maa ngi xiif, awma lu ma lekk, comme aji gëlëm su gëlëmee di wër lu muy wëree noonu, man noonu laa leen wëree de. Wa ajulu may windeelu fi xawmaatiha say kéwam jawlaanal xaayimi. Waaw, windeelu aji dégg. Waaw, nee na ma commencé nag géew bu ma fekk rek ma daal di ko ma géew bu ma fekk si biir Yaman rek, parce que dem naa fa. Kéew nag mooy ab wër-wër ne dégg nga, maanaam la wër Yaman, maanaam ma commencé di wër ay géewam de, wala ma nga ne ma commencé di wër la wër Yaman. Léegi nag maa ngi wëndeelu mel ni picc mu mar. Picc mu dégg mooy picc mu mar, lu muy wëndeeloo noonu di wut ndox, man noonu laa doon wëree. Wa arudu may sàkku fii masaarixi lamaxaati sama booy waay gendeeku, wa masaayixi xadawaati ak sama doxuwaayu suba, wa rawaxaati ak sama doxuwaayu ngoon de. Waaw, nee na maa ngi wër capital Yaman. Waaw, maa ngi wër biir Sanaa di wër rek, sama bët yi maa ngi koy xool rek. Xëy gi daal suma jógee di wër ak ngoon gi damay wër rek. Lu may sàkku kadi man maa ngi sàkku tedd koo xam ne uxliqu dinaa ko, waaw, dinaa feeñal la ñeel ko dibaaji sama deru kanam, daaw de, wala dibaajati sama deru kanam, waxa buuxu ma feeñal ilayhi jëm si moom bi xaajati si sama xaajo de. Nee na maa ngi sàkku ku tedd ki nga xam ne su ma jàkkaloo moom naa ko wan sama deru kanam. Xam nga wan deru kanam ñu ngi ko jëlee si aji ñàkk, moom ki nga xam ne moom sang si ñaan kanam gi dafay ñëkk, ndaxte moom lu muy def nii nekkut jikkoom. Léegi nag foo leen jëlee dibaajati, maanaam te ku lay ñaan mi ngi mel ne daf lay huñal deru kanamam. Xam nga ku la ñaanul doo xamal dara, doo xam ne moom ñàkk na dara, mais su la ñaanee rek mujj na xaawi kii ni suturaam, mi ngi mel ni kon léegi yow xamal nga ko lu bari. Dégg Maanaam maa ngi sàkku aji tedd jooju noonu pour wan ko sama mbóot, wan na ko man damaa ñàkk. Waaw, ma dee ko sama xaajo ba xam dana ma ko fajal de. Su ma amut ku tedd, aw adiban, wala ma, waaw, wala borom xam-xam, tufarriju dana yëral ru'yatuhu gis ko xummati sama njàqare de, wala ma gis borom xam-xam bi nga xam ne, waaw, su ma gisee sama njàqare dana mën a dal. Watur wi mi nandal riwaayatuhu soloom xullati sama mar de, wala sax, waaw, xullati sama mar, wala sax su ma ko gisee moom waxtaan gu may waxtaan ak moom dana mën a tax ma fàtte, waaw, sama xaajo, maanaam dana mën a tax ma fàtte la ma daloon. Naate ku ñàkk moom benn nga jox ko mu fàtte ñàkkam nga, wala nga waxtaanal ko rek, waaw, xee ko dele ko si Yàlla, mu mel ne, waaw, dara mosu kaa dale. Xatta adat nii ba mu yeggale ma xaatimatul mataafi mu jag wër ga, wa ahdat nii mu gindi ma fatihatul altaafi njëlbente, waaw, njëlbene gendeeku ga, ilaa naa den jëm si ab, waaw, penc kii nii, jëm si ab penc wala nga ne garam place rahibin bu yaatu, muxtawin bay aji làq ala zihaamin si buuxante wa nahibin ak dajatu de. Man daal ba ma wëree wër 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 ba si kanam rek, waaw, mu jëmaa bi nag ma daal di, waaw, njëlbeen ñeewente Yàlla daal di ma yeggale si ab pénc. Xam nga soo wëree di wër dara ba sonn amoo ko, mujjante maa bi nga am ko rek, soo baa loolu ñeewente Yàlla fekk si na la. Noonu nee na bu mu wëree di wër di wër ba si kanam rek, day mel ne njëlbente ñeewente Yàlla moo ko dikk rek, mu daal di gis benn pénc. Pénc bi nag mi ngi yaatu, am ay nit ñu bari, nit ñu bari yoon nag ku ne ma ngay jooy di tu ronkoñ. Man na xawma li xew. Mais nag fa walajtu ma daal di dugg xaabata jam'i sa golo mbooloo ma, ma daal di dugg nag si biir mbooloo mi li asbura ngir ma loo magil bata dam'i bi jawaay ronkoña. Ma dugg nag si biir mbooloo mi ngir xam lay la war a ronkoña, la moo tax ronkoñ yi di tuuru. Fa raaytu ma gis fi buhratil xalqati sa digg géew ba shaxsan jëmm, waaw, shaxtal xalqati, waaw, bu sew bindi de, alayhi nekk na si kawam uhbati siyaaxati bagaasab aji tukki de, waaw, maama bagaas yi aji tukki de. Nee na ma gis benn waaye si digg géew bi mi ngi tuuti sew bay bëgg dee, gàddu bagaas yi nga xam ne kii tukki dana ko gàddu. Wala hu ñeel na ko ranatu niyaaxati, ranatu niyaaxati, ranantalo aji dajjatu. Waaw, ma gis ko nag mi ngi wax, mais mi ngi ànd ak ay yuuxu, moom tamit mi ngi wax di yuuxu pour nit ñi tamit gën a mën a jooy. Waxu moom yatba'u ma ngay mool alasjaa sajan yi, waaw, ala kii yatba'u mooy nooy tëggee baat yi. Alasjaa nag mooy ay baat yi nga xam ne yaa ngi koy wax, mais ñoo bokk fu ñu daanelee. Bi jawaahiri lafzi si baatam yi rafet ba mel ne wurusu jawhar de. Maanaam ay baatam yi rafet ba mel ne wurus. Waaw, baatam yi mi ngi rafet lool. Wa yaqra'u mi fëgg alasma noppi bi zawajiri wa'dihi si jaajee waaraateem. Nee na ma ngay wax nag, kàddu yaa ngi dugg si nopp yi ba mel ne, waaw, dafay fëgg nopp yi rek, maanaam kàddu yi mi ngi fëgg nopp yi, lu muy wax mi ngi leer lool ba, waaw, di jaaji nit ñi. Wax da xaatat wër na bi si moom axlaatu zumari, waaye jaxasoog, waaw, mbooloo mi de. Mi ngi wax mais gaa yaa ngi ko wër, mbooloo mi nag ñu jaxasoo ñoo ko wër, maanaam ñu wuutee ñoo ko wër. Mu nekk na tey jële nga ne ay séeréer ñoo ko wër, ay olof, ay bambara, waaw, xeet yi wuutee ñoo ko fa wër de, ñu ngi ko wër. Ixaatatal xaalati, comme wër ak pencu. Pencu mooy weer bi, soo xoolee guddi am na benn lu mel ni ronron bu ko wër, lu mooy pencu de. Waaw, ñu ngi ko wër noonu nag, comme ça ni lii pencu di wëree weer de. Bil xamari moo tax mu ne ixaatatal xaalati comme wër ak pencu, bil xamari si weer de, wal akmaami ak kamboot bi samari si meññat de, ñu ngi ko wër comme ça ni kamboot lu muy wëree meññat. Xam nga meññat soo ko fekkee sa saxawaayam dana am benn kamboot bu ko wër, waaw, moo koy capturé ba nga xam ne du mën a yàqu. Loolu noonu mooy, waaw, kamboot, comme ni kamboot di wëree meññat noonu la ko mbooloo mi wëree. Fa sami'tu, fa dalaftu, ma jege ilayhi jëm si moom, liaqtabisa ngir ma jumu min fawaidihi si ay njëriñam, wal taqita ma for baada faraidi leen si wéetam de. Man nag ba ma gisee mbooloo mi nag te moom li muy wax neex na trop, ma daal di ko jege ngir ma for lenn si ay baatam, maanaam ma for ngir ma jëlee fa njëriñ, jëlee fa ay baat yi nga xam ne dafa raar. Fa sami'tuhu, ma dégg ko, yaqulu mi wax, xiina xabba, jamono bam ñekkee, fi majaalihi si yoonam, wa hadarat, mu daal di wa hadarat, Mu daal di yëkkati shaqaashiqu irtijaalihi, boolu xujóoram. Nee na nag ba ma ko jegee nag, maa ngi ko gis mi ngi si wax, mi ngi mel ni li daw, maanaam di ñàkk nànk-nànk. Xam nga moom Abu Zeydi dafa waane si wax, il faut mu boole si ay manière yi nga xam ne dana mën a yëngal nit ñi. Ba ma ko jegee nag, maa ngi gis mi ngi xaw a yëngatu noonu, di mel ni li daw. Mu daal di yëkkati kàddoom. Shaqaashiqu suñ ko waxee mooy waaw gëlëm si wax, maanaam si baw kàddu gi muy génne noonu, loolu lay loolu lañ tuddee shaqaashiq. Waaw, jama shaqshaqatun. Waaw, shaqaashiq nag, waaw, moom luñ namm si luñ ko namm si Abu Zayd mooy jamono ba mu commencé wax rek. Irtijaal la suñ ko waxee mooy wax saa nga bind, waaw, wax saa nga xalaat, da ngay jékki-jékki rek di wax. Irtijaal lañ ko def si nasru, dañ ko def si waaw ay bayti de. Lu mu wax nee na: ayyuha saadiru, ee yow aji daanak ji. Dangan mooy ki nga xam ne dafay def rek te du faale dara, maanaam li muy def sa du xalaat, dafay jékki-jékki rek def. Kooku nag si rëccu lay dëkk. Fii xolowaa'ihi, si jégg doyam. Yow mi nga xam ne yaa ngi def rek, yaa ngi def lu la neex ba mel ni li jégg ba jéggi si doyo. Asaadilu kay aji yoor, asaadilu kay aji yoor tawba xuyalaa'ihi, malaan ak rëyam. Aljaamixu kay aji mammu fi jahalatihi, si ay riiram. Aljaanixu kay aji jeng ilaa xuzabilaatihi, jëm si ay neenam wala jëm si ay caaxaanam de. Yow aji danak ji, ngay def si lu la neex ba mel ni faale wu dara. Waaw, yow mi nga xam ne dangaa rëy ba sax bu nekkoon rëy malaan la, yaa ngi ko yor, yaa nga mel ni ko yor de. Waaw, yow mi aji mammu si sa réer gi, yow mi nga xam ne dangaa réer réer ba mel ni fasu mammu, yow mi nga xam ne waaw dangaa jeng si sa caaxaan di caaxaan rek, waaw, doo ko mos a bàyyi. Ilaa ma tastamiru, jëm ba kañ ngay continuer ala xayyika sa réer gi, wa tastamri ngay saakoo neexlu mara baxyika sa caawaak mbewte gi de. Kañ ngay doytalu si sa réer gi, nga génn si dem si Yàlla, dem si lu Yàlla bëgg? Waaw, yaa ngi jàpp sa réer gi, waaw, di ko neexlu, nga yaakaar ne moo neex te neexul. Yow nag yaa ngi koy neexlu ba mel ne waaw sam ba mel ne gàtt bi nga xam ne mi ngi si caawa si, mi ngi koy lekk, ah, mu ngi koy lekk de, mu ngi koy lekk de. Nee na caawa gàtt gi moom mi ngi neexlu caawa si, yaakaar ne neex na te fekk neexut. Yow tamit yaa ngi si, waaw, yaa ngi si caawa si, maanaam yaa ngi si sa mooy Yàlla gi di ko neexlu te fekk neexut, dangaa rëy rek. Kon gaawal nga génn si. Wa xatta ma tatanaaha, moom waxtaa ma jëm ba kañ tatanaaha ngay doytalu fi zahwika si sa rëy gi, kañ ngay doytalu si sa rëy gi? Azahu mooy bànneex bi nga xam ne ku rëy dana ko yëg si rëyam gi, lu mooy zahu. Kañ ngay génn si nag si jëf jooju noonu? Wala tantahi, te doo doytalu an lahwika si sa foogi, te yow doo bàyyi sa foogi. Kanaa doo bàyyi sa foogi, bàyyi ko waaye. Wala tubaarisu, yaa ngi léewtoo bi maasiyatika si sa mooy Yàlla gi, malika naasiyatika, aji moom sa njubu de. Yaa ngi lewaatoo, yaa ngi mooy Yàlla di lewaatoo ki nga xam ne moom sa njubu. Njubu nag suñ ko waxee, sa njubu nag ku ko tee rek jàppal ne mën na laa daane. Yàlla nag moo téye sa njub gi, maanaam moo téye sa ruux gi, saa su ko neexee mën na laa rey, te yow yaa ngi yaakaarloo moom di lewaatoo moom di ko mooy rek. Waaw. Wa tag tari u ngay jàmbaar bi xobo siratika si sa jikko ju bon ji, ala alimi sariratika, si aji xam sa mbóot de. Yaa ngi jàmbaar, yaa ngi def ay jikko ju bon di jàmbaarlu si ki nga xam ne moom moo xam sa mbóot. Watatawaara ngay nëbatu wala ngay suturlaw an qaribika si, waaw, si sa njegeñaale. Wante te yow bi mar aar xibika, yaa ngi sa gis waaye aji fuglu la de. Yaa ngi def lu bon di nëbbatu ña la jege, te yow yaa ngi si fi nga xam ne Yàlla mu lay gis jëhratan, nëbboo ko de, dara nëbbu ko si yow. Wa tastaxfi ngay sàkkoo nëbbatu min mamlukika si sa jaami, wa ma tax fa te nëbbut xaafiyatun aji nëbbatu ala malikika si kalo moom de. Yaa ngi sàkkoo nëbbatu sa jaami di mooy Yàlla rek, te yow xamal ne borom bu la tiim dara mënu kaa nëbbu de. Kon nëbbu, kon nëbbatul kooku mooy nga bàyyi mooy Yàlla yi. Waaw, paa ngay nëbbatu sa jaam yi nga xam ne moom mënu lañ la dara de. Atadunnu, waaw, manax da ngaa njortu an na li mbir tey mbir sa tan faaw ko dana la jëriñ xaalu ko sa mbir ida ana bu teewee irti xaalu ko sa laxasu de. Ma yow da ngaa yaakaar ne waaw.
Sa mbir moo nekk nii, dana la jëriñ bis bu sa dee taxawee de. Aw yunqiduka, wala ndax manax dana la xetali, waaw, maala ko sa alal xëy na tuubiquka, jamono ba mu lay alag amaala ko sa jëf de. Wala yow da ngaa yaakaar ne jamono bu lay, waaw, jamono bu lay sa jëf yi di alag, sa alal ji mën na laa xetali. Aw yuxni, wala dana jëriñ an ka walis la nadama ko sa réccu ida zallat nem tarxis na, waaw, xadama ko sag ndëgu de. Wala yow da ngaa yaakaar ne, waaw, jamono ba nga xam ne tarxis nga si kaw sira wala dugg safara, sa ndugg bi mën na laa, déedéet, sa réccu gi mën na laa jëriñ de, déedéet, moo laa jëriñ de. Aw yaatifu, wala dana ñeewente alayka si yow macharuka sa mbooloo yow ma yadumuka, bis mu lay tàppe macharuka sa panguwaay de. Waaw, wala yow da nga yaakaar ne bis bi nga xam ne Yàlla dana la, waaw, Yàlla danañu dajale war ña àtte foofu mooy machar, mooy bëri bisa panguwaay ba. Waaw, ku nekk ñu fay la sa jëf. Jamono boobu noonu sa mbooloo mu amoon sa àddina bi, waaw, dañ la ñeewenti de, di la yërëm. Waaw, bis boobu de kenn du tal kenn de. Wala sax nga ne sa mbokk yi danañ la yërëm de, déedéet, dañ la yërëm. Halla hallan tahajta, ana la moo la teree soobu mahajjata ihtidaayika, sa yoonu njub, wa ajalta nga gaawee mualajata daayika, waaw, faj sa jàngoro ji de. Ana la moo la teree soobu sa yoonu njub, nga fexe faj sa jàngoro ji di mooy Yàlla gi, waaw, balaa muy jégg doye de. Wa faralta nga damm shaba taatidaayika, waaw, sa ñëw kaak tooñ, sa tooñ gi nga xam ne moom nga nekkee dem na ba bëgg a jéggi doyo, manax doo ko damm. Waqadaata nga mundu, waaw, nafsaka sa bakkan bi. Waaw, maanaam mundu suñ ko waxee mooy nga tere sa bakkan bi. Ma ne la moo la tere sa bakkan bi lu muy def nii bànneex yi ak mooy Yàlla yi, ndaxte fa hiya moom akbaru adaayika, moo gën a màgg sa noon yi. Ma ne au lieu que ngay dem di sàkku ji ay noon naan diw sama noon la, diw sama noon la, am na sa noon bu la jege bu nekk sa pegg te mooy bakkan bi. Maanaam doo ko tere yu muy def nii de, ndax mu ngi lay lor. Amal ximaamu daal dee miaaduka mooy sa rendez-vous, maa idaaduka la mooy sa xadu de. Waaw, dee gii di ñëw mooy sa rendez-vous de. Ak loo yàgg-yàgg fii, waaw, doo dund lu ëpp 100 at wala la ko jege. Waaw, te moom mooy sa rendez-vous, maanaam doo ko préparé. Te yow ba léegi préparé ko ko. Wa mooy maché bi si bee jaaw indaara ko mooy sa waare. Waaw, fa ma adaaruka la mooy sa ngantulu de. Waaw, be jaaw gii ñu Yàlla jox la ko, mu ngi la bëgg a yónnee leetar ne waaw, dee mi ngi si yoon bi di ñëw, ba léegi waaroo goosi. Kon yow ana la moo la mën a waar? Wa fi laxdi, mu nekk si paxam laxd. Waaw, si pax laxd ma maqilu ko mooy sa yenduwaay. Fa maa xiilu ko la mooy sa wax. Lu mu yàgg-yàgg bis dana ñëw paxam laxd ngay yendu, maanaam dana toog ay bis yi nga xam ne yow rek yaa nekk sa paxam laxdu ba. Waaw, kon yow la mooy sa wax. Kon fexe la jëf ju baax balaa mi ñëw de. Wala jëm si Yàlla masiru ko mooy sa mujj. Fa man nasiruka, kan mooy sa ndimbal? Lu mu yàgg-yàgg rek si Yàlla ngay mujj, ndax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, kan mooy sa ndimbal bis boobu noonu? Kenn du la, waaw, dimbale de. Fama li zalimina min ansar de. Kon fexe la tub gaaw balaa bis boobu di ñëw. Talama ay qadaka yàgg na laa xee addahru jamono, fatanaasta ngay gëmantu gëmantu la de. Jamono yàgg na laa xee si ay xew-xewam, jamono yàgg na laa xee si nu muy doxee, jamono yàgg na laa xee si nit ñi baax ñi ak nit ñi bon ñi. Yow nag yow yaa ngi mel ku gëmantu, gisoo ko. Waaw, wa jazabaka yàgg na laa xëcci alwaadu waare, fata xaasta ngay daas daaslu. Waaw, waare yi yàgg na laa xëcci, mais yow da ngay dugg rek génnaat. Waaw, nit ñi daal suñu waaree ba pare rek yow nga mel ne yaa gën a baax nit ñi, dem di jëf-jëf yu baax ñaari fan rek nga génnaat sa. Waaw, lu mooy daas daas lu daas mooy deex nii, maanaam ku ñu xëcc mi deex lu mooy daas. Yow nag waare yi yàgg na laa xëcc, ngay daas daas de, nga dugg si ba sa kanam génnaat. Wata jallat yàgg naa feeñ la kañeel al ibru xalam nga, fata amayta ngay gumba gumba lu dee. Waaw, xalaat yi, maanaam résultat xalaat yi yàgg naa feeñ, ngay gumba gumba la mel ni gisoo ko. Xalam mooy résultat xalaat. Soo xalaatee ba pare loo fay jëlee loo mooy xalam de. Yow sax xalaat yàggut feeñ si yow, mais résultat xalaat moo yàgg feeñ si yow, mais nga mel ni gisoo ko, doo ko faale de. Waxas xasa yàgg naa leer la ka ñe la xàqu dëgg, fa tamaarayta ngay werante werante lu de. Yàgg ngaa gis dëgg, nga mu leen la lii dëgg la, mais nga si werante de ngir bëgg lu bon. Waaw, waa dëgg rek yàgg na la fàttali almawtu dee, fa tanaasayta ngay fàtte fàttalu dee. Yàgg na laa won boppam dee, yàgg na laa jàngal dee, yàgg na laa waar, mais nga mel ni danga koy fàtte de. Waaw, wax nañ la mënoo kaa daw, mënoo kaa rëcci. Xamal ne yow da nga dajeeg moom, te yow da ngay totore mel ni koo xam ne da nga kaa fàtte, doo ko liggéeyante sax, di def la la neex de. Waaw, am ka nag yàgg naa jàpp ni antu wasiya nga dimbale. Waaw, fa ma asayta dimbale woo de. Waaw, Yàlla jox na la ay xewel pour nga dimbale ante si ak nit ñi, pour nga dimbale si ñoo tene, waaw, pour nga dimbale si ñoo tene, mais yow dimbale woo kenn, si sa bopp nga nekk rek ak jëfe seytaane. Tuutiru ngay gënale falsan koppar tooyi boo xam ne da nga ko wëtt ala dikrin si ab tudd Yàlla boo xam ne temps boo xam ne da nga ko wëtt de. Yaa ngi jël ab koppar, maanaam mooy kaye yaa wurus yaa xaalis yi, di ko gënale ab tudd Yàlla bi nga xam ne da nga ko wëtt di ko def suba ngoon wala sa wala waaw ab irde. Wa taxtaaru ngay tànn xasran pale tool yi boo xam ne da nga ko kaweel ala birin si baax boo xam ne tuuli da nga ko méngoo de. Waaw, sa alal ji yëpp jël nga ko def ko si ay kër, waaw, si ay bâtiment, si ay appartement, waaw, si ay place, waaw, di tabax ay palais si yu kawe. Yaa ngi palais yooyu nag moom nga gënalee ak mbaax mi nga xam ne da nga koo, waaw, da nga ko méngoo, maanaam da nga jël sab alal def ko si lu baax, mbaax boobu noonu ñeel la bis penc. Yow daa tabax ay pale moo la gënal loolu noonu. Wa tarxabu ngay sib an haadin sa aji gindi tastahdi da nga sàkku gindi si moom ila zadin ñëm si ab yóbbul tastahdi da nga ko sàkku def hadiya. Waaw, yow nga dem si aji gindi mu teg la si yoon siraatu mustaqima. Waaw, maanaam dem si ab waay kon, maanaam dem si ab nit mu jox la may wala ab hadiya moo la gënal nga dem si borom xam-xam yi ñu gindi la teg si yoon siraatu mustaqim de. Wa tuxallibu ngay notal xubba thawbin bëgg yére boo xam ne tashtahihi da nga ko foytoo ala thawabin si yool boo xam ne tashtarihi da nga ko jënd. Waaw, yow daat am yére yu seer yooyu nga xam ne da nga ko noosee moo la gënal am yool, maanaam tiyaaba bi nga xam ne da nga ko jënd de. Tiyaaba nag duñ ko jënd, mais dafa mel ni dañ koy jënd de, ndaxte nga dem jàpp julli ji si biir sedd bi wala nga saraxe, Yàlla dañ la ko fee sa laaxira, day mel ni danga kaa jënd de. Mais yow daal loolu dem jël ay yére yu bari di ko noosee yu rafet moo la gënal yool boobu de. Yawaaqiitu silaati waaye seeri may yi alaqu moo gën a xaaju bi qalbika si sa xol min mawaaqiiti solaati si waxtu julli yi de. May yu seer yi, xaalis yu bëri yi, waaw, marchandise yu seer yi moom nga gën a bëgg si waxtu julli. Waxtu julli daal su teewee dem jàpp wala dem tiimi wala dem sangu farata ji ñëw julli, loolu sax soo ko bolantee matu 10 minutes yu baax. Waaw, loolu moo la moom nga gën a sip si wurus yu seer yi nga xam ne marché ba soo fa demee mën nga faa def une heure, mën nga faa def waxtu 50 waxtu, yow doo si faale, doo faale dara. Su waxtu tabaski jotee sax mën nga saa fanaan, mën ngaa fanaan si marché lu mat 10 fan, waaw, ngir rek dajale xaalis. Wa mughalaatu saduqaati canuy seer yi aatar moo gën a indaka fa yow min muwalaati sadaqaati si méngoo sarax yi de. Yow daat nga dem si jigéen ju rafet jël ko jox ko candu seer ba ñëpp di coo moo la gënal nga jël alal ju néew jox ko miskin bi rek sarax ko ko yéene si, waaw, bëgg sa am tiyaaba. Wa sixaaful alwaani ndabi couleur yi ashha moo gën a faytu ilayka jëm si yow min saxaifil adyaani si téere diine yi de. Ndab yu seer yu nga xam ne dafa bëri couleur taaru lool moo la gënal nekk si téere diine yi di liir pour xam sa diine. Wa du'abatul aqraani foog mas gi aana su moo gën a mën a wettali la ka ñeela min tilawatil qur'ani si jàng alquran de. Yow dem sa morom yi def gaara place si mbedd mi ànd ak ñoom dem géej fu bali def yooyu noonu moo la gënal tiim page alquran bi di waxtaan ak Yàlla, waaw, di xam lam tere, di xam lam bëgg, waaw, di nettali ay jaar-jaar. Mi ngi mel ne Yàlla dafay waxtaan ak yow. Lool waxtaan googu wax dem waxtaan ak mas yi moo la ko gënal. Ta'mur yaa ngi digle bil urfi si mbaax ma wala si njekk, watan taxiko ngay xotti ximaaw kaaraangeem. Yow soo jàkkaarloo nit ñi daal yaa ngi leen di digal mbaax, waaw, mel ni yow ab wali Yàlla nga, te soo laqatoo yaa ngi xotti kaaraange sharia. Lu mu bëgg rek si ngay daw, lam tare si ngay nekk de, lu mooy xotti kaaraange sharia. Wa taxmi yaa ngi aaye ani nukuri si lu bon, wala tataxaamaaw te bàyyi woo ko de. Yaa ngi aaye lu bon te yow bàyyiwoo ko, yaa ngi koy def. Watu zaxzixu ngay soriloo ani zulmi si tooñ, tuma taxshaaw topp nga koy dikkal de. Yaa ngi ay nit ñi tooñ, koo gis mu tooñ danga ko tere, te yow yaa ngi dikkal tooñ. Loolu mooy sonde rek di lakk boppam di jëriñ nit ñi. Wa taxsha ngay ragal annaasi nit ñi, wallahu Yàlla axaqu moo gën a xee an taxshaahu nga ragal ko de. Yaa ngi ragal nit ñi, di ragal ñu xas la, di ragal ñu jaw la, di ragal ñu lor la, te moo tax ngay bàyyi yéen jëf yi nga xam ne nit ñi mën nañ la saa lor, ngay jëf jëf yi nga xam ne nag loraange Yàlla rek nga si jubloo, déedéet, maanaam nga si jëlee. Loolu mooy nga ragal nit ñi, te Yàlla moo gën a ragal, Yàlla moo gën a xeewoo nga ragal ko.
Suma anshada, topp mu sadd bayti ne: taban li taalibi dunya thana ilayha insibaba ma yastafiqu gharaman biha wa farta sababa walaw dara la kafaahu mimma yarumu subaba. Nee na taban, toskare, li taalibi dunya, ñeel na aji sàkku àddina, thana, lem na, ilayha, jëm si moom, insibabuhu, déedéet, insibaba, jéngam si àddina de. Nee na toskare ñeel na waa ji nga xam ne moom mi ngi sàkku àddina, dem na ba xiir si àddina, bëgg ko bëgg gi nga xam ne àddina tourné na ko ba mu nekk jaamam de, di ko liggéey rek. Maa yastafiqu, xiqut, maanaam xiquwut, xaraaman, ngir soppu, bihaa, si àddina, wa farta sababa, ak jéggi doyo sopp de. Nee na waa ji moom mi ngi tërtërloo rek si àddina, chaque jour ma ngay xittuwu àddina di ko faggu, mustu xiqi. Xiqi googu nag lu ko maanaam ñàkk xiqi googu noonu lu ko waral mooy bëgg gum bëgg àddina. Walaw dara, bu xamoon moom waa ji, la kafaahu, dana ko day, waaw, subaaba ak xontu, mi maa yarumu salami sàkku de. Nee na bu xamoon lay dëgg-dëgg mbir ma nag moom lu mu am si àddina rek dana ko doy, pa mu nekk foofu di kër-kërloo, waaw, di dajale ay wurus yi, te moom bis dana ñëw dana ko fi bàyyi, benn wurus bi dem bàyyi ko fi, wala moom mu dem bàyyi fi wurus bi de. Suma innahu, topp li mbir te mbir, waaw, wala nga ne suma innahu, topp moom Abu Zaydi, labada, dalal na, ajaajatahu, pëndam, waxayada, mu niisal, mujaajatahu, lorom. Lépp ibaratun an qatil kalaam, maanaam bam noppee daat. Xayada mujaajatahu mooy noppi na rek, labada ajaajatahu mooy noppi na rek. Maanaam Abu Zayd bam noppee daloon wax, léegi noppi na. Waatadoda, mu daal di bokkoo, shakwatahu, mbuusam ga, maanaam mbuusam ga muy def ndox, wala nga ne ndabam la. Wata abata, mu waaw bokkoo, hirawatahu, xetam ba. Waxta dana mooy mën naa jël xet bi def ko si pegg pëdëgam yi, waaye tabata mën na kaa jël def ko si ron pokotaan yi de. Ba mu jëlee xet bi daat, xet bi dakaa taajoon, jël mbuus gi, kooku nag préparation pour dem. Falama ranat, bam jaxee, jax mooy xol dakk, waaw, aljamaatu, mbooloo ma, ila taxafusihi, jëm si préparation am, war at mu gis moom mbooloo mi tahabuhu, waaw, préparé am de, li muzayalati markazihi, nga taqale ko barabam. Adxala, si la dugal, kullun, képp, minhum, si ñoom, yadahu, loxoom, fi jaybihi, si poosam, fa afama, mu feesal, lahu, ñel ko, sagilan, ak mbuus de, min saybihi, si mayam. Ba nga xamee ne nag mbooloo mi gis nañ ne kii daal mi ngi si waajaayu dem, ku ne dafa jël loxoom rek dugal ko si poosam bi, waaw, daal di génne ak may, daal di ko jox de. Sagilan gi nag suñ ko waxee mooy soo bu am ndox, waaw, mais nag soo bu amul ndox na mën nañ kaa wax dalu, waaw, soo bu am ndox wala bu am ndox mën nañ kaa wax dalu, mais su amee ndox na moom dañ koy wax sajl, waaw, mais su amul ndox moom kenn du ko wax sajlu de. Wa qaala, bañ ko mayee nag luñ ko wax, mu ne wa qaala, mu wax isrif. Soo waxee wa qaala mën na dellu kulun wala mu dellu sa mbooloo ma de. Mu ne wa qaala, mu wax moom mbooloo mi, ñu wax Abu Zayd ne ko: isrif, soppandikul, hada, lii, fi nafaqatika, si sa dund, aw farriqhu, wala nga teqali ko, ala rufqatika, si say àndandoor yi. Waaw, fa qabilahu, mu jël ko, minhum, si ñoom, moo di aji lam sal bari de. Nee na bañ ko may nag dañ kaa wax ne ko lii nii jël ko nga dépassé ko si sa xaajo, wala nga soo ko soxla sax nga jox ko si sa àndandoor yi de. Xam nga ñoom foog nañ ko ab nitu Yàlla bi nga xam ne mën na kaa ñàkk soxla sax, moo tax ñu ne ko soo ko soxla nga jox ko sa àndandoor yi, mais ñun daal may nañ la ko rek. Moom nag mu ngi koy jël, mais mi ngi tourné bët yi di ko lamsal, mel ni ki nga xam ne moom loolu dasaa kersa wu te fekk moom looloo ko tax a jóg. Wantana, mu daal di tourné, wala nga ne mu tourné, anhum, walis leen, mus neen daji tagg. Wajaala, mu def yi waddeew di tàggatoo, man yu shayyu, képp ku koy gunge de, li yax faa, ngir mu nëbbatu, alayhi, si moom, mahyaahu, yoonam de. Gaa yi koy gunge nag, moom nag gunge ku koy gaa yi di gunge noonu arrangé wut ko, ndaxte mi ngi bañ gaa yi xam fa mu dëkk. Waaw, moo tax nag ma ngay naxante pour gaa yi dëpp de, ma ngay naxante pour gaa yi dëpp, pour ñu bañ a xam yoonam. Way sarri bu muy teqale, man yatba'uhu, képp koy topp, li kay yujhala, ngir ñu réeree, marbaahu, waaw, wàccu waayam de. Waaw, ña koy, moom nag mi ngi fexe ñu koy gunge luñ teqale ko moom ngir buñ xam wàccu waayam de. Man gëw nag bu nekkee damir ba danga kaa delloo sa mbooloo ma, mën nga kaa def man yatba'uhum, Ndaxte mbooloo ñoo koy gunge. Mais nag bu nekkee da nga kaa delloo sa man nga, mën nga kaa def damiru kenn, nga ne man yatba'uhu, loolu moo tax mu def ko waaw huude, naatee da kaa delloo sa man nga. Qaala wax na Alxaaris ibnu Hammaam, Xaaris doomi Hammaam, fa tabaatuhu, ma topp ko, mu waariyan di aji suturlawu anhu walis ko ayaani sama jëmm de. Maa ngi ko topp nag, mais maa ngi bañ mu gis ma. Wa qafawtu, ma xencu, itrahu jeexitam, min xaytu laa yaraani, fi nga xam ne du ma gis de. Man daa dama kaa bàyyi ba mu dox rek, ba mu jiitu ma fu sori, ma daal di ko làqu nag, fa mu jaar rek ma jaar fa, mais nag damay bañ mu gis ma. Hatta intaha, ba mu yegg moom Abu Zeydi, ila maxaaratin, jëm si ab xuur, fan saaba mu dugg fiihaa si xuur ba, ala garaaratin si waaw sagante. Saaba mooy dugg na te xoolu dara, dafa ñëw rek dugg, comme ça ni jaan di dugg si pax mi, ñëw rek dugg, mais nag waaw gëstuwut. Fa am haltuhu, ma neenal ko riitama dira ba la nga xamee ne xalaa sumi na alayhi ñaari dàllam, wa xasala mu raxas rijlayhi ñaari tànkam. Man daal ba mu duggee xees dugg ma, dama kaa bàyyi, dama kaa muñal tuuti, comme nit ku dugg këram, su duggee diir ba muy nuyoo su mi dàllam raxas tànkam, diir boobu laa ko may rek. Su ma xajamtu topp ma song alayhi si moom, fa wajadtuhu, ma fekk ko musaafiyan mi aji bosoo, wala nga ne muhaadiyan, am na yeneen riwaay yoo xam ne noonu lañ def, muhaadiyan di aji tolloo di tilmisin ñeel ab élève am, waaw, ala xubsin si mburu, samidin ba aji bees, wa jadin ak siket, xanidin ba da bañ wis wi de. Nee nag ba ma ko xaaree ba diil boobu, maanaam ba ma ko muñalee lu toll noonu, man ma daal di ko song. Song gi na nekkoon dafa dugg song, mais dafa dugg si biir kër gi, loolu si namm. Ma fekk ko mi ngi toll, mi ngi bosoo ab benn élève am. Boso nag suñ ko waxee, soo demee dëkk taax ya de, maanaam dëkk fii àll ba, da nga gis ne ñoom suñu togg des fois ñu jël ñetti mool teg, ñetti mool yooyu noonu, loolu la ñu tuddee boso. Ñoom benn bu si daanu rek ci li dafay këpp. Moo tax dañ laan cax naan ñett àndoor yi nga xam ne bu benn manqué rek ñeneen ñi dootuñ mën a demati. Yàgg nañ kaa cax. Maxaatee nag mooy nga tolloo moom, mi ngi tolloo, mi ngi toog ak ab élève si ñu séq ab mburu, mburu bu bees, waaw, ak ab siket boo xam ne dañ kaa wàjji ba mu neex. Wa qubalatuhuma nekk na seen kanam xaabiyatu nabidin, xaabiyatu nabidin biteel ab ber. Xam nga nit moom soo ko fekkee mu tiim mburu wala siket, kooku doo ko wax dara, ndaxte lekk la rek si lekk yi. Waaw, yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, yéen ñu gëm Yàlla lekk leen si yu teey leen wërsëgal. Kon Abu Zayd lekk yooyu noonu du bàkkaar, mais la ko yàq rek mooy baaw jàkkaarloo gum jàkkaarloo sàngara gi. Waaw, mu ne leer na kii nii dafay naan, looloo yàqu mbir mi de. Fa qultu, ma wax la ñel ko, ya haada, yow kii, ayakunu ma nax daa nekk daaka li, waaw, daaka wax jële xabaaraka di sa xabaar bu feeñ, wa haada jëf ju bon ji maxbaraka di sa baatin de. Ma nax yow wax joo wax feenee, ndax da nga koy jël mu nekk sa xabaar bu feeñ nga si naxee nit ñi, lii nii di sa xabaar bu nëbbu, soo duggee daat lii ngay def, soo génnee di def leneen, kanaa yow zu wajhayni nga. Fa zafar, mu daal di hajjat zafratal xaydi comme hajjata mbooye. Waaw, mbooye mooy benn ngelaw la bi am si noor, ngelaw lu tàng. Waaw, dafa mer bay funki, waaw, di génn ngelaw lu tàng ba mel ngelaw loolu de. Wakaada mu xaw yi mu xaw yatamayyazu, bi maanaam yatamazaqu, yatamayyazu di xotteeku minal xaysi ngir mer, mu ngi mer bay futtu mel ni ki xotteeku de. Wala mu yesal dañu yu xamliqu, waaw, di waaw xulli ilayya jëm si man, xatta xiftu ba ma ragal ay yastuwa mu song ma alayya si man de. Mer na di ma xulli ba di rek jama ba ma yaakaar ni kii daal dana ma song. Falamma an xabat, jamono bam fayee naaruhu safaraam. Naaru gii nii mi ngi bokk si tur yi nga xam ne jigéen la mais du am alaamatu tanis, moo tax mu def an xabat def ko taawu tanis. Watawaara mu daal di nëbbu, watawaara mu daal di nëbbu uwaaruhu tàng-tàngam nga. Ba nga xamee nag lii yëpp mu ngi si namm, ba nga xamee ne dal na, ba nga xamee ne géem na, maanaam mer gi fay na, mais nag fay lool. Anshada si la sadd sharan ab woy de, nee na labistul xamisata abghil xabisa wa anshabtu shisiya fi kulli shisa wa sayartu wa'diya uxbulatan uriigu alqanisa biha walqanisa wa aljahani dahru xatta walajtu bi lutfi ixtiyaali ala lleyti isa. Nee na labistu sol naa alxamisata Kiisa ga, kiisa suñ ko waxee benn yëre la bu taaru boo xam ne dafay am ay njam, yëre bu rafet la, kilifa yi dañ la daan sol. Abxi maa ngi sàkku alxabisata nakkab naar. Nakkab naar benn lekk bu neex la boo xam ne dañ si laan def lem. Maanaam lum namm si loolu nag, maanaam sol naa sama yére bu rafet bii génn di nax nit ñi. Lu may sàkku nag si yére bu rafet bii mooy nit ñi foog ma kilifa, may sàkku si may sàkku ay may rek. Wa anshabtu ma sampu chisiya sama fiit fi kulli chiisa si bépp jënde. Chiisa mën nañ saa wax na mu si jën bu xeebu wala tàndarma de, si maanaam daal moom daa xeebul dara, lu mën a naxee nit ñi rek dana ko naxee. Wa sa yartuma mu jël waadiya sama waare wa xubulatan mi fiit uriixu may sàkku alxanisa rëbb wu góor wa bi haa sa fet sa fit ga wal xanisa ak rëbb wu jigéen wa de. Man daat ma jël sama waare gi nga xam ne ku ma waar rek mu daal di uriixu may sàkku alxanisa rëbb wu góor ba bihaa si fett googu noonu wal xanisa ak rëbbu jigéen ba. Kii uriixu nag mooy sàkku si bu ànd ak pexe, maanaam ngay naxe, loolu mooy uriixu. Nee na ma jël sama waare gi rek def ko mi sama ngànnaay, ku ma dajeeg waar la fexe ba lekk si yow dara, moo xam góor nga wala jigéen nga. Wa aljaani muy weerloo ma addahru jamono xatta walajtu ba ma tàbbi bi lut fi ixtiyaali sama seweg pexe ala lay si gende xiisahu xiisa golom ba de. Nee nag jamono nag naqadi si man ba tàbbil ma si xuru gende si sama pexe mu rëy. Maanaam lu mu si namm, maanaam jamono naqadi gum naqadi si la génne di nax nit ñi rek, mais nag lu may nax nit ñi maa ngi dugg si ay risque nag, ndax lii ma génn nii rek risque la. Waaye nag da nga yaakaar ne risque googu noonu di naa si ragal mi ne ala anna nii ànd ak na man lam ahab ragaluma sarfahu soppandi ko jamono wala nabadat yëngatuwut li yee ñeel ma minhu si soppandi ko googu noonu farisa palanka de. Jamono nag naqadi gum naqadi noonu taxul ma tiit de, jëf ju may jëf nii tamit taxul ma tiit si de. Te benn palanke yëngatuwul si man. Palanke nag mooy nit su téetee lay rëf-rëf yi sa dënn ba noonu, lu mooy palanke. Maa ngi koy def demee benn palanke yëngatu si man, maanaam tiituma tarfatal ayni de. Wala sharaat dogalut bee si man ala mawridin si benn rotuwaay waaw yu danni su bii tilimal ardiya sama der nafsun benn bakkan xarisa ba aji xiir de. Maanaam bakkan benn nit munul maa dugal si li nga xam ne dafay tilimal sama der. Lu may def nii yéen a may topp bëgg ma gàccaal, mais lu ngeen def rek su ngeen génnee wax lu leen neex, man su ma génnee mën naa setal sama bopp de. Wala sax nga ne ooma bakkan bu xiir bi nga xam ne mën na maa dugal si yenn yi nga xam ne mën naa yàq sama der. Ankay naate moom lu mu def nii rek bakkan bu xiir ko si yóbbee, ndax su xiirutoon dafay bàyyi jamono ak ndogalam ak Yàlla ak kiyam ndogalam. Moo tax lii bakkan bu xiir la, mais mën nañ kaa firee beneen firi, maanaam yéen a may topp nii di ma saytu di xool nan laa nekkee bëgg a yàq sama der, mais lu ngeen def rek ba yàq sama der man mën naa kaa def ba setal sama bopp. Wala an safa bu maandu woon adahru jamono fi xukmi saa teem lama malaka du moom la al xukma atti ahla naqisa ñooy wàññee ko ñu de. Jamono nag moo maanduwul rek, mais su maandu woon du jël atti gi bàyyi ña nga xam ne jàng nañ ñoo ko yelloo dem jox ko ñi nga xam ne xamuñ dara, maanaam ñooñ wàññeeku ñi. Su ma xaalu topp mu wax lii ñeel ma ut nu jegeel fa kul nga lekk, wa in chita bu la soobee fa qum jugal wa qul nga wax lu la neex de. Ma ne jegeel nga lekk si yàpp gi moo gën si yow, su la neexee nag soo lekk jugal nga génn nga dem nga wax lu la neex, man su ma génnee mën naa setal sama bopp. Faltafattu ma daal di gëstoo, waaw kii nag Xaaris mooy wax nii, mu ne faltafattu ma daal di gëstoo ila tilmisihi jëm si élève am ba, wa qultu ma wax azamtu dogu naa alayka si yow bi man si ki nga xam ne tastadfiu da nga sàkkoo jañu bihi si moom al ada lor la tuxbiran na nii da nga ma xibaar man za kan mooy kii de. Ma tourné jàkkaarloo élève am bi ma ne ko maa ngi gëñ si ki nga xam ne soo amee lor moom ngay sàkku mu jañal la lor bi te mooy Yàlla, danga ma wax kii kan la. Fa qaala waa ji ne te mooy élève am bi Haza kii Abu Zaydin mooy Abu Zaydin asarujiyu kay ka jëg saruji, siraajul xurabaa yi mooy lamp way tumuranke yi. Kii de mooy Abu Zaydi te mooy lamp way tumuranke yi, maanaam way tumuranke yi nga xam ne dañoo tumuranke, amuñ fi wéeru, moom mooy seen lamp, mu leen di wétale de. Wa taajul udabaa yi mooy mbaxana borom xam-xam adabi, borom xam-xam adabi moom moo si gën a ràññee ko, mooy seen mbaxana. Kon xam nga mbaxana nit su solee mbaxana di dem, bokk na si li gën a ràññee ko si moom mbaxana ma. Bu nekkee borom xam-xam adabi moom moo si gën a ràññee ko de. Fan saraftu, ma daal di wàññeeku, min haysu ataytu, si fa ma jógee, maanaam si fa ma dikkee. Wa qadaytu, ma jeexal alajaba kéemtaan bi ma raaytu sa la ma gis de. Ma daal di tur nag, daal di dellu fu ma jógee woon, mais loolu yëpp maa ngi ànd ak kéemtaan gu rëy de ngir la ma gis. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.